Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Antum fi qanaat Attaqwa TikTok. Vous êtes sur la chaîne Attaqwa TikTok. Welcome to Attaqwa TikTok. Mbokk yi, yéen a ngi seen chaîne Attaqwa mi ngokk. Kon bu mbokk yi ñëwee rek, partager live bi ñu leer. Attaqwa mi ngokk. Kon bu mbokk yi ñëwee rek, partager live bi ñu leer. Adama, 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 Adama. Naka noonu géej gi, géej gi Yàlla daf ñu ko tàggatal, te géej gi gis nga ko, moo ñu ëpp kàttan, moo ñu gën a rëy, ak jaww ji ak suuf si ak lépp, Yàlla tàggatal ñu ko. Mu ne ñu wala xadde karram naa bani aadama, dama teral doomu aadama. Léegi yow amoo looy diine woo lu dul ay saaga, ay saaga. Taalal foofu nga xool ba xam son bi mi ngi ñëw bu baax. Ok, c'est bon. Kon gis ngeen loolu noonu ni mu doyadee lislaamu tarixa. Beneen bi mu ne kii di sëñ Fàllu daf ko doon waxu ci woon dara, dafa doon digle saaga yi. Gis nga ko, te gis nga am na beneen vidéo boo xamante ni moo fi njëkk a jaar, benn paa moom tamit di wax ne saaga de moom ci yoon wi la bokk, di wane ne ab murit day saaga, ba meer bi sax toog naan maa saaga. Te boo xoolee ci chaîne TikTok yi, suñu live yi, maa saaga. Te boo xoolee ci chaîne TikTok yi, suñu live yi, ŋàññi lii di saaga. Waaye bu dee yoonu tasawuf moom, defal lu la neex, waxal lu la neex, amul benn problème. Kon loolu moo taxoon ma wax ne tasawuf ci jëm boppam day doyadil doomu aadama. Dangay gis tey paa boobu noonu, doomam yi am nañ lu leen metti su fekkee ne am nañu fitra. Doomam yi su fekkee ne am nañu mañu rus loo di yëg gàcce ni kon di doomam yi su fekkee ne am nañu mañu rus loo di yëg gàcce ni kon di leer na kon ne ci seen yoon wi la bokk, waaye nekkul ñun. Yéen yéenay ñëw ci suñu chaîne yi di saaga. Te loolu noonu màndarga ñàkk dalil la wone. Nit ki bu amul dalil, sooy wax ak moom amul tegtal, saaga dong la am. Mais bu dee ne yow da nga am alxuraan, am sunna, loolu doy na tegtal, du jar ngay saaga. Kon gis nga góor googu noonu ni ko tasawuf doye di lee, muy toog di ndamoo lii di saaga mi ngoog. Beneen bi mooy maa ngi doon wax ci Yàlla subhaanahu lii di saaga mi ngoog. Beneen bi mooy maa ngi doon wax ci Yàlla subhaanahu wa taala, xéewal bi nga xamante daf ñu ko defal, teral doomu aadama. Mu ne wa faddalnaahum ala kathir mimman xalaqnaa tafdila. Mu ne doomu aadama de dama ko gënale ci lu bari. Yow Yàlla subhaanahu wa taala jox la xel, gënale la ci lu bari, nga nekk ci yoon woo xamante ni saaga du fa dara, saaga kenn condamné wu ko, du fa dara, bal ñoom ñoo koy continuer di ko def. Lii rek daf lay wan ne Tasawuf mënta defar doomu aadama, déedéet, mënta defar doomu aadama. Li mën a defar doomu aadama mooy alxuraan ak sunna moo mën a defar. Déedéet, mënta defar doomu aadama. Li mën a defar doomu aadama mooy alxuraan ak sunna moo mën a defar doomu aadama. Gis nga Baye Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw kooku dañ koo seexal uniquement rek pour muy saaga. Moo tax boo demee fële ci Lamp Fall, invité woo defoon nañ benn plateau uniquement ci moom, du benn du ñaar sax, ndax maa ngi koy gis plateau yooyu noonu. Kooku noonu dañ koo seexal pour muy saagawaate. Moom génn àdduna bis silmaxa la woon, xawma benn bët bi moo yàqu woon. Boo gisee di nga gis image am noonu, nga xamante ni image bi daraay ci leer nekku ci. Dëgg dëgg dëgg, ku weddi Yàlla subhaanahu wa taala la lay nurool boo gisee image am mi ngoog. Naka noonu tamit léegi jóge na fi, doomam, sëtam moom moo fi nekk di wër di saagawaate, di wër di saagawaate. Kon yoon woowu noonu nekkul yoon bu baax. Yoon bi baax bi mucc mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoonu alxuraan, mooy yoonu sunna. Gis nga ko. Léegi ñu continuer ci la ñu doon wax ne sufiyanke yi dañuy wax ne tasawuf moom mooy comme lu mel ni ngir yi. Sufiyanke yi dañuy wax ne tasawuf moom mooy comme lu mel ni ngir yi, comme lu mel ni ngiiru imam Malik, ngiiru Abu Hanifa, ngiiru imam Shafi, leen luñ sos. Waaye nag wuuteeg tasawuf, tasawuf nga xamante ni day ñëw fekk fu ñuy waxee ne Yàlla kenn la, moom mu ñëw teg fa ne déedéet, ñëpp Yàlla lañu. Loolay tasawuf, ñëpp Yàlla lañu. Ndax ñooñu di ko woote woo, ñooñu mënoo leen génne ci tasawuf. Kan moo mën a wax ne ñii ni ñeseen yi bokkuñu tasawuf? Kan moo ko mën a wax? Bal booy lim kuréelu sufiyanke da nga leen di lim ñu tasawuf. Kan moo ko mën a wax? Bal booy lim kuréelu sufiyanke da nga leen di lim. Kan moo ko mën a wax? Bal booy lim kuréelu sufiyanke da nga leen di lim. Ñaari baax mënta am, ñaari baax mënta am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax, yoon wa mu jaar baax, la mu doon def baax. Yow nga ñëw wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare bëgg a baax. Sa yoon wuuteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare nga bëgg a baax. La mu doon wax mu wuuteeg la ngay wax, sa yoon baax, loolu mënta nekk. Kon baax benn la. Qul inna al huda huda Allah, njub mooy njubu Yàlla subhanahu wa taala. Te njubu Yàlla subhanahu wa taala mooy alxuraan, mooy sunna. Ndax Yàlla nee na: alif lam miim, dhalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Gisoo mu ne alxuraan bii de amul sikki sàkk, laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Gisoo mu ne alxuraan bii de amul sikki sàkk te xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. So invitation, bismillah. Mu ne ngir yi du ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ngir yi du ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn ngir bu fi créé jaamu Yàlla boppam. Waaye wuuteeg tasawuf, sufiyanke yi ñoom ñëpp ku nekk nee nañu. Waaye wuuteeg tasawuf, sufiyanke yi ñoom ñëpp ku nekk nee nañu yonent bi moo la feeñu. Bu dee Sëñ Tuubaa moom nee na yonent bi moom moo ko feeñu fële ca gànnaar, jox ko wird bi ñuy wax wirdul maxuuz, wirdul maxuuz. Ahmad Tidiane moom mu ne yonent bi moo ko feeñu, jox ko wird salaatul fatih maxuuz.
Ahmad Tidiane moom mu ne yonent bi moo ko feeñu jox ko wird salaatul fatiha. Sañu ko woon, am na koy def demande, ma jël. Sañu ko woon, am na koy def demande, ma jël. Sañu ko woon, am na koy def demande, ma jël. Mais li ma jaaxal mooy man maa ngi bës ba sonn mais ñëwul de. Mais li ma jaaxal mooy man maa ngi bës ba sonn mais ñëwul de. Xoolee ñun, est-ce que bu xaree amoon dinañ jëm nga xamante ni dafay leer ne ay fett ñoom ñooy ay fett, na lañ koy waxee, ay flèche ak ay jaasi ñoom ñoo fay dàqe. Ay fett na lañ koy waxee, ay flèche ak ay jaasi ñoom ñoo fay dàqe. Ñàkk préparé boole ci am ñu woor ba pare ñu tuuti, ñu xeex ba gañe, ñu xeex ba gañe. Gis nga ko, ñooñu kon ñoom ñoo ñu gënoon a bëgg yiw. Ñoom nga xamante ne pour nga nekkoon jullit rek problème bu rëy la, dañ lay embargo ci dëkk bi yépp, kenn du jëndee ci yow, kenn du la jaay, dañ lay embargo. Xoolal Bilaal, ci dëkk bi yépp kenn du jëndee ci yow, kenn du la jaay, dañ lay embargo. Xoolal Bilaal li mu dajoon ak yeneen saxaaba yi liñ daj, ñoom Musxab Ibnu Umayr, ñoom Xabaab, liñ yeneen saxaaba yi liñ daj, ñoom Musxab Ibnu Umayr, ñoom Xabaab liñ doon daj, nga xamante ne dañ leen fitnaal, waaye terewul ñoom ñi nga ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu noonu ñoom ñooñu gën a bëgg lu baax. Ñooñu su fekkoon ne ñooñu gën a bëgg lu baax. Ñooñu su fekkoon ne ñooñu gën a bëgg lu baax. Ñooñu su fekkoon ne doyul de, bëgg lu baax, xam lu baax, soog a jëf. Loolu moom mooy mbir mi. Gis nga saxaaba yooyu ni ñu fiiree woon, ñooñu su fekkoon ne yoonu tasawuf yoon wu baax la. Mbir mi. Gis nga saxaaba yooyu ni ñu fiiree woon, ñooñu su fekkoon ne yoonu tasawuf yoon wu baax la, ngeen bëgg ñu nekk ci, ngeen bëgg ñu dee ci, ngeen bëgg nit ñi dee ci, ngeen bëgg ñu dee pour fexe la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon réer. Su fekkoon ne pour fexe la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon réer, su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu nekkoon nii, saxaaba yi dañu tàmbali woon di sos, ñu bàyyi leen ci, taabiin yi nekk di sos, ñu bàyyi leen ci, atbaau taabiin yi nekk leen ci, ñu bàyyi leen ci, siècle bu ñëw di sos wala génération bu ñëw di sos, ñu bàyyi leen ci, ni kon su boobaa dina dem ba nga xamante ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale day réer, kenn dootu ko gisate, kenn dootu ko gisate. Moo tax benn boroom xam-xam mi ngi joxe benn misaal bu am solo, mu ne nit ñi bu ñu nekkee fii di xëccoo, kii naan maa nekk ci solo, mu ne nit ñi bu ñu nekkee fii di xëccoo, kii naan maa nekk ci dëgg, kii naan maa nekk ci dëgg, kii naan maa nekk ci dëgg. Nee na mu joxe ci benn misaal, mu ne misaalu ndox boo xamante ni dafa doon ball, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ball. Léegi nag waa tasawuf ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, tijaan yi, laayeen yi naan ñoo nekk ci dëgg, murid yi naan ñoo nekk ci dëgg, ñeneen ak ñeneen, ku nekk di xëccoo, kii yore ndox mu jaune, kii yore ndox mu rouge, kii yore ndox mu noir, te fekk ndox mi dafa weexoon. Mu ne dellu leen ci source ba, boo leen delloo fa ndox ma di ballee rek, boo leen fa dékkee di ngeen xam kan moo yore original bi. Kon loolu mooy jàngale que ne dañu war a dellu ci source ba. Source ba mooy fan? Mooy alquran, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran xamul wazifa.
Dañu war a dellu ci source ba. Source ba mooy fan? Mooy Alxuraan, mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Alxuraan xamul wazifa, Alxuraan xamul wazifa, sunna xamul wazifa. Te Alxuraan xamul wazifa, Alxuraan xamul wazifa, sunna xamul wazifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan xamul wirdul maxuus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul wirdul maxuus, xamul salaatul wirdul maxuus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul wirdul maxuus, xamul salaatul fatiha, xamul ngëne leen ko jox, xamu ci dara. Yooyu yëpp waxuñu ko ci. Kon loolu noonu bidaa la, bidaa la. Loo ci jaamu Yàlla, Yàlla du la ko fay. Loo ci jaamu Yàlla, Yàlla du la ko fay, parce que Yàlla engagé wul, jëlul engagement pour fay nit ku koy jaamoo ci bidaa. Déedéet, Yàlla jëlul engagement wu ku koy jaamoo ci bidaa, déedéet, abadan. Yàlla li mu jël engagement pour fay ci doomu aadama mooy loo xamante ni Alxuraan la, loo xamante ni sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yàlla ci loolu la jël engagement pour fayee ci mi ngoo. Kon loolu dafa war a leer. Léegi nag ñoom sufiyanke yi dafa mel ni lii ma wax fii nii yëpp ñoom xamuñu ko. Ñoom seen mag ñi dafay mel ni des fois da ngeen naan ñi jànguñu, parce que Alxuraan ak sunna ni mu leeree, texte Alxuraan yi ni mu leeree, texte sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu leeree, ñoom naka lañ mën a fi bàyyee lii nii dem di sóobu ci yoonu tasawuf? Naka lañ fi mën a bàyyee ndénkaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndénkaane ci Alxuraan ak sunna, Yàlla ndénkaane yi mu ndénkaane ci Alxuraan ak sunna ni mu baree? Léegi après ay nit dundoon ko, Yàlla gërëm leen, fekk ñoom ñu ngi dund. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Yàlla gërëm saxaaba yi nga xamante ni ñoo doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lim leen gërëmoon mooy ci liñ nekk. Ba pare Yàlla mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su fekkee ne gëm ngeen comme ñoom nañu gëmee woon, tegu ngeen ci yoon. Léegi nga gis fi yii yëpp Yàlla garanti saxaaba yi, tagg leen, ne radiyallahu anhu wa radu anhu, kontaan naa ci ñoom te ñoom dinañ kontaan ci man. Te ñoom yoon wa ñu nekkoon ba Yàlla kontaan ci ñoom mooy yoonu Alxuraan, yoonu sunna. Léegi yow nga bàyyi ko fa dem di dund tasawuf, ba pare bëgg nag Yàlla kontaan ci yow. Xanaa nag nit ki fi mu jaar ba dem Nicaragua mooy jaar ci yoon wi ne la damaa def escale fii, def escale fii, defaat escale fii, defaat escale fii, yore temps ci argent de poche. Waa léegi nit ki wax la loolu, léegi yow nga ne non, man ci gaal gi lay jaar wala damay naaw. Kon yow bëggoo dem, kon yow bëggoo dem, mi ngo. Kon sufiyanke yi mooy li Imam Saafi waxoon rek, nit koo xamante da ngay dund tasawuf moom wér fekkee woo ko. Sufiyanke bu wér abadan. Mën nga sol nag yére yu rafet, mën nga lekk lu neex, mën nga tëdd fu nooy, mën nga am kër gu baax, waaye wéroo de, psychologiquement wéroo. C'est parce que nit ki boo wéroo psychologiquement, doo jëndee yëfu keneen sa àjjana, doo jëndee bidaawu keneen sa alaaxira. Waaw, léegi yow loo xamante ni Yàlla du la ci fay, nga nekk di ci ŋar-ŋari, di ci sonn, te benn waay moo ko indi. Léegi nag nga nar a deewaaleeg moom, dugg bàmmeel, après nga nar a dekkeeg moom, te fekk ne yow lépp yow yaa ngi ci caaxaan sa dund googu noonu. Moo tax te sufiyanke du wér, du wér. Lan nga war moo jar nga dee ci mooy Alxuraan ak sunna, moo jar nga dugg ci bàmmeel, moo jar nga dem ci keroog yowmal xiyam. Su ko defee nga am yaakaar Yàlla fay la foofu. Waaye lii ñi nekkoon balaa maa dee ngeen di wax suñu mag ñi, ka mag mag ñi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen mag 100 yoon. Bu dee ci âge moo leen mag, bu dee ci xam-xam moo leen mag, bu dee ci lépp lu mu mënti doon moo leen mag. Kon mag moomu lañ war a topp.
Te mag moom la ñu topploo, mu ne ñu wa in tuti'uhu tahtadu. Kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, kii boo leen ko toppee di ngeen jub. Léegi yow nga ba ko fi dem di toppi keneen koo xamante ne amuñu ci moom garantie. Yow yaa rafet njort rek jàpp ne ku baax la. Léegi après yow nga bàyyi fi ka nga xamante ni Yàlla moo gën a xam ki baax. Huwa aalamu bi man ittaqa. Yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum huwa aalamu bi man ittaqa. Bu leen tagg seen bopp. Yàlla nee na moom moo gën, moom moo xam ka gën a ragal Yàlla. Ka gën a ragal Yàlla nag, Yàlla wax na ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kooku du moy boroomam. Léegi mu ne ñu kooku noonu topp leen kooku, boo leen ko toppee da ngeen di jub, ndax kooku dafa tegoon ci joon. Léegi nga bàyyi fi kooku dem ci koo xamante ni amoo ci moom garantie. Tapote am na kuy bind tapote. Mi ngoog, gis nga. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf. Mi ngoog, xam naa kon ñu jéem a yëkkati live fi ba suba ak jàmm incha Allah. Temps yi moom TikTok moo ma nangu. Mi ngoog, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran xayran jaza. Salaamu aleykum